Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di siyaare kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di doore sunu nuyoo ci Cheikh Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou mi nga xam ne ci ëttam la ñu teew tey ci jataay bu am solo bi. Di ziyaare bu baax Serigne Ahmadul Badawi moom Cheikh Ahmadul Fadal ak kilifa yu baax yi fi nekk yépp. Di nuyu sunu kilifa yu baax yi nu feggool, Serigne Mbacké Abdourahman ak Serigne Khadim Silla. Noo ngi leen di nuyu, jaare ci yéen nuyoo kilifa yi fi nekk, boroom xam-xam yépp, di ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal leen te wéral leen ba yéene yi ngeen am yépp ci lislaam am ko ci yoon wii ngeen taxawee ko ni ngeen ko bëggee. Jataay bu am solo la ndax sëriñ bi daf cee dàkk bis boo xam ne dañu ciy fàttaliku ñibbisig sëriñ bi jóge ci liggéey bu rëy bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Jataay bi ba ñu xëyee ba léegi boroom xam-xam yaa ngi fi daje ci ay tomb yu wuute di waxtaane mbirum sëriñ bi ak taxawaayam, te bu ñu ko doon wéyal ba waxtu wu nekkit du tax mu jeex ndax sëriñ bi moo toll noonu. Waaye bisam bii day bis boo xam ne dafa nekk ndamul lislaam, ndax lislaam rekk ko taxoon a génn, jëmutoon ngir wuti dara, dafa demoon ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nga xam ne boo doon dajeeg nit wala mu bëgg a xam di laaj, waaw Sëñ Tuubaa lu ko taxoon a jóg, mooy rek liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci sàmm li ko suñ borom yónni woon ak lim fi bàyyi woon. Lam ca war a taxawe lépp mu taxawe ko ci, bind ay téere, yar aw nit, defar leen. Mu des liggéey bi nga xam ne moom rek moo ko mënoon a defal boppam. Uur yi fi Sëriñ Xaadim Si la tudd yépp, ba muy dem yóbbaalewul kenn, te lim doon yittewoo fii ba tax kenn ku ne wër ko foofee ca wéet ga ak sori ga la ko gënoon a yittewoo. Waaye nag mu nekk liggéey boo xam ne moo ko méngoo, moo ko jaglool boppam, te waxtu wu liggéey ba taree fa mu nekkit du dakkal xalimaam, du dakkal ay jaamoom digganteem ak boromam. Ba waxal boppam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xalima waxtu wa ma nekkee ca tukki ba, waaye waxtu wa tartar ya bare ak coono ya. Farraxtu afdalal wara bi xalami fi gurbati inda ishtidaadil kurab. Kon waxtu wu taree ba mu metti it ma ngay wéyal ci loola. 7 at yu teg ay weer yoo xam ne béréb bu mu dem bu fa jógee ba cay toppay gën a metti, gën a yàgg ci moom. Loola nag tey jii la jamono gën a ubbeeku te kenn mënta topp mbóoram ba gis ca loo naan acam, wala nga gis ca looy xebet, wala nga gis ca loo xam ne da nga ko rus a nettali. Noonu ko Cheikh Sidiya waxe woon ne bokk na ci li gën a yéeme ci mbirum Serigne Touba ci sàmm gi ko Yàlla sàmm mooy yàgg gim yàgg ak nasaraan bi ak seen wow xol ak seenu mbañeel ak seen bari pexe ak seen kàttan gu bari. Waaye la muy sax sax ci seen biir, histoire du nettali mukk wax ji waral ne dellu na gannaaw ci lam nekkoon, wala ñaawal na aw doxiinam, wala jural na kersa ñi mu fi bàyyi woon wala ñi di ak njabootam. Mu ne mënta nekk mukk. Di liggéey boo xam ne la muy yàgg-yàgg wétlikoowul ku mooy Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak téeram ba di alquran. La muy yàgg-yàggit musu faa tiim, musu faa faat waxtu, musu faa juuyoo ak boroomam, musu faa def lu ko astaghfirullah di fekk. Te wéetaay ba mu ne su koo takk. Wax na ku ñuy wax Serigne Mbacke Diouf Na ko guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon, wéet naa fa ba mel ni néew boo tàbbal ci bàmmeel, ay bokkam ñibbi. Gisuma fa ko xam Yàlla, gisuma ko koy wut. Juróom-ñaari at yooyu la muy yàgg-yàgg, lu ci àdduna mën a wone du réer, ndax moo ko waxal boppam. Moo waxoon Sëriñ Basiiru Mbakke, Sëriñ Basiiru nee na moo ma wax ne xaala li daata yawman inna sab'a sinin alladi makustaha fi Congo ma daat wa sa yazharu zalika yawma tubla sarair lani ma xadaxtu rabbi fi ubudiyati. Sama juróom-ñaari at yi géej gi, yow xamal ne Mouhamadul Bachir du réer mukk, dana feeñ bis penc, ndax naxuma Yàlla bi ma koy jaamu, waaye sama borom naxuma ci doon gim doon sama borom, ci dëggal ab digéem ak rafetu payam. Waaye laysat dunya bi daaril jaza wa sha'un fil axir. Loolu wax sëñ Basiiru na ko àdduna nag da dul kërug pay, mbir maa nga ëllëg yowmal xiyaam. Waaye kon liggéey boobu du réer mukk ba dinay tukki. Mu sax fa bàyyi ak njabootam, ay këram gent. Dëkk bii di Touba tey nu nekk, boroom xam-xam yi daje fi, lu mat 130 juma am fi yuy julli ajjuma, daaray alxuraan yi mu doon ay junni junni, xam-xam di fi balle wet gu ne. 1895 Leclerc dafa joxe woon ordre bu kenn dëkk Touba, ab dëkkam wéet. Te sababu dëkk bu wéet ba ak tàggoog njaboot gi la ko yaba sabab, nee na mooy tagg yonent bi rek, liggéeyal ko ci sëriñ bi rek lees mas a gisee. Waaw, mu ne ma yeggale kon waaw.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sëriñ Mor Xëri Si, sëñ Mor Xëri Bousso mu sëñ Masamba Fati, fukki nettali yooyu ak ñeent yi ko sëriñ bi nettali woon ci njaareem da caa bokk. Nee na sëñ bi keroog bi mu koy nettali, mbaxana mu ciiri cara la sol ak baxa ak curki bu baxa, jiitalu dara di ko wargaal na ko kaay ma nettali lenn sama diggante nasaraan bi. Daan na ko am na ca bis bopp day soldaar bi daa ñëw ci man na ma yaa ngi seen garab yee. Sëñ bi ne ma ne ko waaw. Mu ne ma juróom-ñaari wàlli yu lañ fa suul, sama maama leen rey, waaye yaa leen di juróom-ñetteel. Sëñ bi ne ko ñee duma ñoom, duñu man, te yow it doo sa maam. Ne mu ne ko bu juróom benni waxtu jotee na nga ñëw fekk ñu ca quartier ga, muy 6 heures dema. Nee na ba waxtu woo jotee soldaar bi ko jël si sëriñ bi yóbbu ko ca fa ñuy defee seen tàggatu ya. Waaye nee na daa dajeeg jëmm ju ne ko woo sëriñ bi mu ñëw, mu ne ko sunu borom moo nu yebal Jibril alayhi salaatu wasalaam, ndax nasaraan yi dañoo nar boo ñëwee ca quartier ga bu ñuy tàggatu fel la ca seen fas ya baa ñuy fetalaale la. Sunu borom jox nu ndigalu na ñëw taxawu la nag. Sëñ Mor Xëri nee na am na ca kenn ca nasaraan yi ñu gis métaluk ahlu badrin googu, laaj sëñ bi ne ko ñii ñu mu ne ko maa leen fi tax a ñëw. Mu ne ko na nga nu signeel fii ne doo ma sa fayonteeg nasaraan mukk. Nee na sëñ bi signé qul huwallahu ahad allahu samad. Waaye ci jeexintal ba nag mu ne tubaab ba na ko nga ngir ñu delloo la ci sa réew ma ngay dundal sa diine noo ko bëggee ak sa njaboot, waaye da nga ñuy wax ñan ñooy sa ñoñ, ñuy sa njaboot. Sëñ bi na ko kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Kon l'islam rek moo taxoon Serigne Touba jóg, sàmm ko rek ko taxoon a jóg, moo nekkoon ci teem. Wéet gëm fa wéetoon ni dogu woon na ci bañ a ñibbisiwaat, ndax yónnee woon na fi lettre ci réew mi moo xam ne dane du ñëwaat, ndax fii mu nekk saa yu bëggee tàllal deram bi dana yomb ci moom, mooy demal boppam ci dex gii duyel fi mu ndoxam, te bu delsee xirteeg nit ñi danañ ko gàllankoor ba duutu mën a ti lool. Mu far bëgg fee des nag ngir wéet gëm wéet ak bëgg gëmi bëgg Yàlla boroomam taxoon mu bëgg a def loola. Ña jàppoon ne duutu dellu si ñëpp it, ba muy dellu si ndam li mu indaale ñëpp a ko bokk. Defal sama dellu ci réew ma di texeeg ñëpp, waaye di mucc ñëpp ëllëg yawmal xiyaam. Defal sama dellu it muy mbégteem mboolem way gëm yu góor ya ak mboolem way gëm yu jigéen ya. Loola buñ ko doon nettali ci histoire waxtu wu nekk danañ ci jàngale ku xëy yonent bi jaral la bàyyi say kër, bàyyi say dëkkaale, bàyyi sa njaboot ñi tolloon ci dal jàng, Ñiy toll ci njàng nga bàyyi fi ñëpp. Du wuti loo xam ne du sa njariñul bopp yow dong, ndax bi mu sottee sëñ bi ci gën a néew lu mu ci mos ci zahir nii. Mosu cee dëkki néegub tabax, mosu cee naan ndox mu sedd, te mbooleem lu ca yiw ak tiyaaba ñu ngi koy barkeeloo di ko xéewloo waxtu wu nekk. Kon bu doon loolu zahir la rek, da ko faggul ñeneen, waaye boppam tax koon a jóg. Te lu ca dib coono ci jam-jam baa xiif baa mar baa tumuranke, sëñ bee ko gàddu loon boppam. Te mosu caa lor menn mbindeef it, te yóbbaale wut jeesi, yorul dara. La Abdoulaye Salimul Hanbali di wax ni: garibun la daa jundil ida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turayasu bi shukri. Xalimaag daa rek la yor, nekk ci wéetam, di liggéeyal Yàlla ci waxtu yu sori, waxtu mu nekk, di woor ba ngoon du am lu mu doge, di julli du gis ku ko wettili, ya koy sam di ko matt du dàq du faxas, ne ci wéetam. Te waxtu wu ne muy ñaan boroomam: xat-xat yi ma ne nag ma ci génne ba ma taxawal lislaam ay kenoom yu dëgër. Kon ku yonent bi ñor, lislaam ñor la, bëgg Sëñ Tuubaa day farata ci yow, ndax loolu rek ko taxoon a jóg. Boo xamutoon ci moom dara it yem ci xusuuri xalat wal ahlu anni tafaaraxat li madixi alladi anhu lmadihu qasiiru, te nga bëgg rasulullahi, da nga xam ne yëggagoo fi ci fii. Ndax bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, kenn terewul takk soxna, ñii sàmm ngi sàmm, ñii yaxantoo ngi yaxantu, ñii denc ngi denc, di yoroog njaboot. Moom mu muñ lépp ngir taxawal lislaam. Masiri kaw ni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru. Yàlla kese rek a taxoon a tax Sëñ Tuubaa jóg. Moo tax mu ne ku jortu ne sama dem gii lenn ma tax a dem lu dul Yàlla ak rasulullahi, ba nga jëli gànnaay jëm si ci man, gàcce dana la dal, nit ñi dana la bañ, suñ borom dana la gotti. Yàlla dana ma dimbale, nit ñi bëgg ma ci géej ak jéeri ji, may borom njariñ lu mu leen lor. Te ma nga tàmbalee ci kon man zanna anni li xayri la murtaxilun aw li siwal Mustafa al fi safar. Kon looloo taxoon Serigne Touba jóg, moo nekkoon yitteem. Nattuwaay bu ñuy natt ci nit ci dayo, bu dee dégg diine, kenn mënu ko caa jot. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ba mu koy misaal, da koy misaal, da koy melal ba yàgg mu ne ko: yow de Serigne Touba, bu ma la doon natt di natt gaañi, li nga wuuteek ñoom mooy dañuy mel ni ay biddiw, nga dib jant, nekk seen njiit it. Waaye li la ko may nag yii la. Lu tax mooy li annaka asfaahum wa aksarum tuqaa wa axfaahum turran bi madhabi sunnati wa akdaruhum ilman wa xilman wa xikma wa ajdaruhum xaqan bi kulli fadila wa atwaluhum baan wa ajzaluhum nada wa arafuhum billahi min duni mirya. Yaa leen gën a guddub tànk, ëpp leen xam-xam, gën leen a ragal Yàlla ci lu mu gën a werante. Njariñul boppam mosu koo xëcc. Doo dégg ñu ne tool yi Sëñ Tuubaa ko doon xëccoo ngir bëggu dig. Doo dégg ñu ne diw mii ko doon sàmmaluk jur ngir bëgg alal. Doo dégg ñu ne nangam lii. Sëriñ Tuubaa léppam Yàlla la ko jox, amul dara lu muy moomal boppam. Malaktu rabbi maliki kulli xaali lahu ka amali wa niyati, radatu billahi wa bir rasuli man xaalafu lxaq wa niltu suuli, barra'ani illa min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Sëñ Tuubaa wax na boppam, wax na fa mu nekk. Nattuwaay boo ko natt mu raw la ca, ba noppi jëfal Yàlla lu ko kenn jëfalut, muy liggéey bi mu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla fayee ko ca lool nag. Bi muy ñibbi indaale wogg wow, nit du aj Makka am ko, nit du jihaad am ko, nit di jéggi dex di yaxantu am ko. Loolu la Cheikh Ibrahima Diop wax: laqad rajaxta bi ma lam yarji'anna bihi dul xajji wal gazwi aw suu tajrin rafadin, wa jita rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi sabqin wa muqtasidin. Te ñibbi seen gii mooy ndamul ñëpp, 11 novembre tey jii. Ba mu wàccee ci waaxu Moussa Sirène bii, lam seereeloo maam Cheikh Anta Gaawaan rek doy la ngëneel, te ba tey addunaa koy indi. Cheikh dem naa ba ñëw, topp leen sama mbóor, defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw. Yàlla bég na, yonent bi bég na, da ngeen bég. Topp leen sama mbóor, defuma lu ñaaw, waxuma ko. Tey la noon yi gën a bari, ñiy songu sëñ bi ak a song yoon wi tey la gën a bari. Waaye Sëñ Tuubaa wa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imaji mazaja salimi kullu min danas bi uduwuna xanas wa faqidmatu anas wa imamul xadami. Waxuma la ñamu woon, waxuma la moom, waxuma ña ko, waaye uur bi mujj a topp ci moom di njabootam rek, kenn mënu leen a jot baa nga seen leen ci lislaam. Sëñ Tuubaa nag lu ko dal bëgg Yàlla rek ko ko yóbbee, lu ko dal bëgg Rasulullah rek ko yóbbee. Loo ko won won na man la la koo bàyyee, ndax li gën di barkeb àdduna ñoñam ñii la ko bàyyee. Uur yi nga déggoon ñu def ak mën a defaram wet gu ne gisee nañ ko ci Sëñ Tuubaa. Kenn du ñëw fi moom du sànku, da ngay sànku ñëw fi moom jag. Bari waa na ku réer, li tax mu mën a defar am na ko genn wet la mën a defar. Sëñ Tuubaa fi indi tolloole, mën a doon doomi sang ba noppi mu def la nga nekk ku suufe, fekk ku suufe mu def la ku kawe, fekk ku réer. Fa kam jaahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutian la fi l amri wa nahy.
Fa kam zalimin wal wasal anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wazar. Bari waa na koo xam ne réer la def ñëw fi yow, nga jàngal ko, teg ko ci yoon ba mu xam la mu war a xam lépp jag. Loolu la Sëriñ Tuubaa def. Te liggéeyam bu réy bii mu liggéeyi woon ñibbisi, di ko ca delloo njukkal ak di ko sant, nekk lu war. Bunt buñ ko mën a jame amut, duñ ko nettali dara kenn am kersa. Ñii fi sëñ Xaadim Si la doon tudd ñépp, ku ci nekk ci biir li nga ko doon defal ci nga amee li nga am. Te moom kenn defalu ko dara, ndax moom moo defal ñëpp te kenn def, maanaam kenn du nettali maamam di wax ba yàgg mu ne dogon ko nag saa maam bi sangam sëñ bi nangam, dogon ko nag sëñ bi rek ngay dégg, waaye dogon ko nag saa doo ko dégg. Te loo gën a bëgg mu bàyyee la ko, te doo ko mës a dégg. Te kenn ku ne ci ñu ko toppoon la lay gën a neex ca lañ lay nettali bi la ko sëñ bi gërëm, la ko sëñ bi jox ci barkeelu, la ko sëñ bi def ci nangam. Kenn mënta raw sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ci bari xam-xam ak sàmm ak man, waaye dana sëñ Tuubaa wal xaws wal miqyaas rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Ñooñee nañ meloon ci xam-xam dañ naan raamal Sëriñ Tuubaa. Seeni sët a ngi fekk seeni njaboot, bu xam-xam réeroon tey mën nañ koo leeral. Kenn ku sëñ Tuubaa defaroon, moo tax léegi la nga dékku ne sëñ Tuubaa de lam nekkoon moom ma nga woon ci alxuraan ak sunna, bëgg a gàcceel na njaboot gi newuñu ci. Lu fi sëñ bi naaloon njaboot goo ko yeggale. Jenn jumaa la sëñ Tuubaa bàyyi woon ci réew mi bi muy dem ci géej gi. Bi mu ñibbisi 1927 ji ñu doon nettali, genn jumaa la fa bàyyi ca njaareem, mu ne mooy misbaaxu ahlu sama wa najaatu ahlul ard. Dëkku boppam bii di Touba, 100 jumaa ak fanweer a ngi fi, li ma Muxaddamatul Xidma mujj a wax, yu julli ajjuma. Kon xanaa bu fekkoon ñoñam ñëwuñu woon ci sunna, bu fi bàyyee jumaa den du dolli ko. Waaye ku bàyyi benn ñu defal la 130, te bokkut ak ñi nga gërëm ku ne jumaa ja na mel, mënoo wàññi daaray alxuraan yi, dina fi lee kaamilu alxuraan te kenn du la gàgganti, kenn du la jubbanti, boole koog jub ak tege ci yoon. Sëñ bi lim newoon ci la njabootam ne mësta juyoog moom, mësta tàggoog ñoom. Sëñ Tuubaa moom woo yoon sa kaxtafal muxtafa hatta ka annahuma lawla nubuwat sa sawbani qad nasaja. Tey jii bu sëñ Muntaxaa ne woon damaa bëgg bala ñoo julli suba ñu bind ay kaamil, bind kaamil. Kon diine jin doon wane mi ngi fi. Masala moo bëgg a xam, loo bëgg a laaj, doo ko tabbalee Tuubaa mu leer. Jumaa jaa ngi nii, bët bu set ñu def fatwa yoo xam ne masala mun laaj ñu tontu ko. Kon dara réerut. Xanaa kay bëgg a dund te amoo pexe, bëgg a dagg rangi te kenn du la rang. Waaye lu ñuy wut ak lu ñuy yeesal amu fi, lu bees taq amutu fi, lépp mat na. Sëñ Tuubaa lu mat a def def na ko, lu mat a taxawee taxaw na ko, bàyyi na fi ñu ko war a sàmm. Nañ bàyyi ñi niy gotti njabootu sëñ Tuubaa gee ko taxawal. Tey jii bu ñu ko dutoon sàmm loo fi fekk? Bu daaray alxuraan sànk woon kon kuy jàng, bu diine amutoon kon luy xew? Tey jii bu ñu doon concours l'islam ci Arabie Saoudite, tànnal ñu la neex ci Touba, ay ndaw nga yóbbu, lu ñu laaj ci masala ñu tontu ko, xam lépp, boole kook nungoo liggéey tey fàtte sa bopp. Ku la yónni nga dem. Fii ngay gisee bari xam-xam te nungoo raam, fàtte sa sant, saw sant, fàtte sa juddu, fàtte sa dayo. Loolu fii nga koy gisee ci Serigne Touba. Kon lu mat a bakkoo am na fi, waaye ak taalibe da leen a gën a ñor, te taalibe googu ku ko amut leneen looy wut doo ko jariñoo. Waaye nag bala ngaa dégg ku ne sama kook def na ci lislaam lu kook Sëñ Tuubaa defut amut, doo ko dégg, kenn du ko nettali ba dinay tukki. Bu dee jàng comité boo xam ne li muy investir ci milliard ngir yàlla, Masalikul Jinaan nga ne ñaata milliards, yeneen béréb ñaata milliards, université baa ngi nii ñaata milliards, te benn aide extérieure booy dégg bu naan mosuñoo inauguré jenn juma naan noo ngi sant réew naar sàngam wala réew naar sàngam ngir lañ fi yónnee woon ak lañ ñu joxoon nangam. Ñaar dërëm juróom 25 taalibe yi la ñuy dajale ba defal sëñ Tuubaa li mu bëgg, te li sëñ Tuubaa bëgg mooy li yàlla bëgg. Kon liñ jàpp nañ ko jàpp te ne ko nikk bañ caa dellu ginnaaw. Ku la dàq jotu la nag lu mu for sànni la, ku la dàq jotu la lu mu for sànni la. Xam-xam moom fu ne lañ koy mën a jaay ba mu des Tuubaa. Yàlla ju leer fu ne lañ ko mën a jaay ba mu des Tuubaa. Ak dëggoog tege ci yoon ba mu des Tuubaa. Kon nag lu mel nii ñi ko moom te war caa taxaw ñoo ca war a jóg, te kenn ku ne sëñ Tuubaa féete na la faf, def la noonu, lekk teraangaam di ko bàyyee ke noonam, kenn xamul lu muy nuru. Ginnaaw boo fuddoo ne maa ngi koy sant ba muy dem mooma, dama ne la doo dégg ñu ne gaalu sëñ Tuubaa gi maami kenn ko gàddu woon. Ñëpp ci wax bii la ñem fii mu wàccoon bi muy dellu si fi la ñëpp yem. Jànkonteeg lu kenn mënta supporter bi añ bi ñëwee ñëpp a ko bokk. Kon ku toog ci ruq dégg ñu koy joxañ baaraam nga ne cel bi dana fajal boppam, te ku la pes nga fayu duy wax. Xam-xam moom di suñu ci jàmm ngi nii. Barki dem bi ñu fi bindee téere boo xam ne di wax mboorum Sénégal, gis nga ni ci raw du royaax ñu def point par point, nangam amul, nangam amul. Dañoo bari teggin, waaye lu fi waay waxtu du dëgg ma des na koo teg. Yoon wi nag day am ñu ne kuy raay, kuy matt, kuy ëf, kuy gajje, kuy dóor, kuy neexalaat, yooyu fi nag foo waay bàyyi ko ñëw fekk fi ku mel ni yow. Boo melee ni mu Gana Messere amoo xam-xam te mooy teggin, dajeeg am Gana Messere du am xam-xam, du am teggin. Boo amee xam-xam dajeeg sëñ Bakki Abdourahmane wala nga la sëñ mu teg la ci yoon, convaincre la, Nga xam ko ci tegginam ak xam-xamam, gën laa jub, dàq laa jaamu Yàlla. Ci biir yoonu murit ngay fekk kuy nafila 100 rakka. Sëñ Tuubaa doy gi ko Yàlla doyloo moo tax ay bokkam ay seen bopp. Maam Cerno borom daaru, 80 at yu manqué 4 weer la dund, ñaari yoon la ma sa tiim day raamal Sëriñ Tuubaa. Maam Moor Jaara borom saamam ak sëriñ bi bokk ak moom lépp dina fi la 100 rakk day raamal Sëriñ Tuubaa. Kon modèle buñ ñuy jàngal amut, ku bees kun ñu mën a woon amut, lu bees amu fi, lépp a mat, lépp a mat. La Yàlla ne woon yonent bi: "Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina." Looloo am fii, lu yees amu fi. Xanaa kay ñëw ci li fi mag ñi bàyyi woon nga di jéem a kocc koccal ba am ca barke, waaye loo fi indiwaat ci lu bees dañu dul ñor te duñ ko bëgg te duñ ko jàpp. Noo ngi ci sëriñ bi te duñ ko sàggane ba mukk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Gat. Li ma waxoon ci kàddu.